Relevé nañ leen seeni fonction. Ñi nga xam ne tey ñoo àndoon si li ni mel, ñenn ñi ñoo ngi leen di déglu. Mais est-ce que ku joxe ndigal ñu rey nit dina tàmbalee relever fonction takk der yi nga xam ne ña nga xam ne ñoo nekkoon seeni njiit? Est-ce que kooku dina jël matukaayam ngir ñu déglu ñooñee? Au contraire, c'est pas vrai li nga xam ne moom lay wax. Ousmane Sonko li mu wax mooy man maa jël sama responsabilité ngir aar université, mooy bien commun loo xam ne ñu ñëpp ko moom. Bu ma waxoon ne Ousmane nangu na ne du nangu ñaar ak ñaari nit wala ñetti nit di politique taal université si loo xam ne du dëgg, du si yoon, bu ne ma Ousmane assumé ne ni mel, ma ne waaw. Waaye nag wii dañuy assumer ne seen nguur am na ku ci dee. Assumer sa nguur am na ku ca dee, ça ne veut pas dire que ne assumer ne yow yaa joxe ndigal ñu rey kooku. Loolu mal honnête ak ñàkk wax dëgg ak tappalekat dëgg moo koy wax. Li fi doon am mooy ñooñu dañu doon rey naan ay terroristes, ay salafistes. Est-ce que dégg nga Ousmane Sonko génn ne ñii ay naka sudul noonu lañu? Est-ce que gis ngeen mu génn mu dooleel takk der yi? Moo tax jàpp naa ne lii nga xam ne moom la Cheikh Omar Diagne wax, dans les normes le procureur da ko war a woo, parce que fii waxuma la sax procureur la amal affaire. Parce que procureur dane kii takk der reyu ko, procureur dane kii ab lakk-lakk bu am mu tëb, mais dane Ousmane moo nangu ne. Donc procureur waxul woon benn yoon ne Ousmane. Procureur la mu doon wax mooy ñu am aar kaaraange. Ousmane Sonko lu mu wax mooy wii fay am na, parce que na mu déggee woon mooy sécurité ba na mu waree woon, bu ko matale woon lii du am. Est-ce que Ousmane dafa joxe woon ndigal ne leen dem leen ngeen dal ci kaw takk der yi? Non, non, defu ko. Mooy dem leen ngeen aar li nga xam ne ñépp ko war a jëriñu. Léegi nag wax ji mu wax nii sax dafa weddi kàddu procureur bi ne woon kii kat ni mu deewee jàppal ne du takk der. Tey bu nangoo ne Ousmane Sonko la, mooy maanaam Ousmane Sonko moo ne takk der yi dem leen ngeen dóor ngeen reye. Tey kii da nga koy woo laaj ko fan la Ousmane Sonko waxee li ni mel. Xamoon naa ne nag du wax katu dëgg, waaye fi ñu toll ni moom xeeti malhonnête gi mosuma koon xam si moom ab manipulateur.
Voilà, sa professeur la de.
Waaw, xam nga information judiciaire dafa ubbeeku.
Oui.
Ci dossier bu ñeel Abdoulaye Ba, à chaque fois suñ koy tudd rek dañuy bàyyi xel fa famille bi. Ba sax ñu bañ ko politiser. Ñu bañ ko politiser ba ñu bëri sax def historique naan li fi am amoon na fi, waaye ñu bëri di ko ñaawlu d'abord. Parce que foofu lañ dooree woon, mooy kan moo joxoon autorisation ñu dugg, policiers yi dugg, waaye ki waxoon dem leen nga rey ji, kooku Ousmane Sonko taxawul ne moom moo wax ne nañ dem rey ji, lu ñu dégg ci ay kàddoom. Mais dane man maa assumé ne maa jox responsabilité gars yi dugg ci biir université bi. Loolu Ousmane Sonko moo ko wax te da ko assumé. Su ñu ko defaat dinañ ko defaat, mais ci ban anam? Pour aar li nga xam ne mooy étudiants yi, mais aussi aar li nga xam ne mooy suñu moomeel, parce que dañu jàpp ne dégg nañ fi ay informations yoo xam ne am nañu bëgg a taal les restaurants. En tant que premier ministre moom moo ko assumé, même si c'est une communication boo xam ne su nekkoon politicien classique bi la moom moo koy def, du ko mus a révéler, parce que danaan lii su ma ko waxee kat baaxul ci man. Loolu Ousmane Sonko moo ko, mais man dégguma benn yoon fa Ousmane Sonko waxee ne moom moo dem na gars yi dugg leen ngeen dem rey ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Ba. Loolu dégguñ ko. Léegi nag loxoy enquête bi mu ngi ci procureur. Je pense que ñi ngi soxla tey ay nit yu ñu war a woo pour déglu leen, pour xam fan la yëf yi di féete. Donc damay rejoindre Fadilou Keita, mooy procureur mun na convoquer cheikh bi. Mu laaj ko ana say preuve ak foo ko teg. Parce que même Matar su taxawoon tey wax carrément ne moom ci boppam premier ministre moo wax lii ne nañ dem rey diw, dañuy woo Matar Cissé na ko kaay. Ana li nga fa mooy preuve yi? Mooy que réew mi amatul tuumaal kenn. Léegi nag dañu am loolu ñuy wax mooy que l'intellectuel, être un intellectuel mooy des fois nga mun a faire la différence entre une personne et aussi ak un sujet d'intérêt général. Mooy nga faire la différence si ki nga xam ne moom nga jàpp ne moom ngay waxal ak li nga xam ne moo ñu considéré ñun Sénégalais yépp, mooy faatu xale bi nga xam ne génn àdduna te mu doon loo xam ne lu tiis la. Te ñoom régime bi ki njëkk a assumé bokk na si ki nga xam ne mooy Waly Diouf Bodiang, mooy njëkk a génn lii ñun la. Premier ministre ñëw topp ko na ko ñun lii ñun la. Parce que ñoom la, seen régime la, chaque régime et ses morts. Léegi ñu ne nag day jeex, dafiy yem. Ñun loolu la ñuy xaar si ñoom. Dañuy xaar ñoom si moment yi amee ñu doon benn, Mais à chaque fois da ngay gis ne critiquer daa mel ni moom la nit ñi di tàmm def si biir penc bi. Mais pour confirmer waat, man dégguma benn yoon Ousmane Sonko waxee ne moom moo jox ndigal pour ñu dem rey, mais moom jox ndigal pour gars yi dem dugg si biir. Parce que ñu ngi doon wax Bamba Cissé, mais bañ ki ñi def lii nii daal wax na ko léegi, am na sanction waaw wala déet? Barki démb amul étudiant bu ñu dem yóbbu ko laaj ko mu tontu, après ñu bàyyi ko mu ñibbi. Mooy enquête yi a ngi wëy, képp ku si laale wala nga takk si, ngay takk der, ngay koo xam ne force occulte nga wala ngay étudiant, dañ lay jàpp, dañ la si kaso bi, parce que bakkan la. Sénégal amatul, nekkatuñ ci réew moo xam ne ngay takk der wala ngay journaliste wala commune doon nga wax loo xam ne tey wala nga def loo xam ne tey jàpp nañ ne nga bokk si meurtre bi, ñi lay bàyyi ngay jàll. Mooy la police judiciaire également, foofu lay interpellé. Nañ def seen liggéey. Y a une police judiciaire boo xam ne moom mooy àtte ñi nga xam tey ñoom ñooy les forces de défense et de sécurité. Nañ leeral loolu. Sénégal lañ nekk jamono jii nii. Léegi nag lu mu wax moom la engagé, parce que lii ay moment yoo xam ne moment yu terrible la. Jàppoon nañ ne en 2024 lii ginnaaw 2024 lay yem. Li jàppoon nañ ne takk der du dugal ci chambre étudiant def yenn yi, malgré amaguñ confirmation par rapport ak les financements, mais xam nañ ne amoon na des manipulations par rapport ak vidéo yi ñu envoyé woon ay journalistes. Donc il faut aussi ñu faire de la part des choses. Ousmane Sonko n'a pas donné l'ordre pour ñu tuer qui que ce soit, mais xam nañ ne l'État a failli par rapport ak li nga xam ne mooy l'affaire Abdoulaye Ba. Ce gouvernement là a failli parce que joxe nañ ay vidéos yu dul dëgg, teg ko devant la scène, mais aussi gis nañ ay policiers yu dugg chambre étudiant fii si régime bi lañ ko gisee. Léegi nag ñoom assumé nañ, bàyyi xool enquête bi fan lay mujj, mu bañ a doon enquête boo xam ne day mel ni enquête bu Balla Gaye ba wala enquête Bassirou Faye ba.
Jërëjëf. Mais Mame Matar, man démb ak tey dégguma ko de. Sonko liste bi maa ngi nuyu baax kilifa gi, di la ziar bu baax a baax a baax a baax a baax. Jërëjëf Matar, kontaan nañ bu baax ci ànd bi.
Waaw, jërëjëf Albourakh.
Alhamdulilah.
Kontaan bu baax si yow, di la ñaanal jàmm ak njaboot gi. Kontaan également si Daouda, parce que man damay wax ne Daouda dafa bokk si ñu may déglu à chaque fois.
Waaw, bàyyi tool ñu
Waaw, parce que ñun maanaam day am ñoo xam ne da ngay toog di leen déglu, parce que dafa am philosophie boo xam ne moom lay doxee, mooy philosophie doctrinale boo xam ne mooy réew mi na baax rek. Te loolu tax ma wax ko mooy benn témoignage laay def rek. Keroog dama la déglu yow honorable Ismaïla Diallo, may xool sa taxawaay, mais dama gis ne tu as été intact par rapport ak li nga doon ko laaj ak li nga bëggoon mu tontu la. Donc loolu di la si remercier, di la ñaanal jàmm, di ñaanal suñu yaay booy jàmm, di ñaanal sénégalais yi jàmm ñu la ñuy suivre, di ñaanal aussi di wax bon ndogu sénégalais yëpp.
Fooy ndogoo tey?
Madame.
Ok.
Temps madame.
Am naa ñoo samp si seen kër yi de.
Mignonne de boo may laaj fi may ñibbi tey.
Jërëjëf Albourakh.
Mignonne, tu veux savoir où je rentre aujourd'hui? Chez moi, tout près d'ici. Ànduma ak coom. Merci Daouda, kontaan nañ bu baax ci ànd bi.
Jërëjëf, ñoo ngi lay jaajëfal Albourakh si liggéey bi, di masawu juriste.
Oui.
Xam nga suba gi dañoo xatoon, looloo tax. Jot nañu information ne dafa am ku ko jege ku làqu, di ko wax ne yàlla na ko yàlla yërëm, xaare ko aljanna firdawsi.
Amiin yaa rabbil alamin.
Te yéexee ñu di nuyu suñu waa ji fari moom, xam nañ ne démb daa guddee guddee moom, xëyaat moom dafay metti lool. Ñoo ngi koy ziar di ko jaajëfal bu baax.